Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Acca, daggal.
Kan la? Amada, Amada. Xaaral, maa ngi lay rappelé, maa ngi reboiser.
Mais affaire bi du nii. Kii nga war a dindi rek, après kii di continuer. Wala loolu lañ la jàngal?
Non, ay, boo raxee di gudoon rek, ay, yo, nan go na tam gutta di go.
Garab moom booy kii noonu rek ngay kii, après ko affaire bi continuer. Waka tasante, wa tas rek doo yàq. Xam nga ne yàgg naa samp garab.
Ana pelle bi? Ana pelle bi? Pelle bi ana mu? Xaaral, xaaral, xaaral. Wàññi leen gars yi rajo bi tuuti waay. Ñu def interview monsieur le maire bu mu toog fii. Wàññi rajo bi gaaw. Aja. Kana yipta din kekki directement. Aja, Pape, bu dee da ngeen di def, monsieur le maire, des fois.
Du for kii ba leen.
Wàññi rajo bi. Voilà.
Monsieur le maire, participé nga tey ci reboisement Otis Foot fii ci lycée Toglou. Yan impression nga ñu mën a?
Voilà, merci beaucoup. Maa ngi nuyu ñëpp. Donc di jaajëfal d'abord mouvement Otis Foot, nga xam ne tey bi nga xam ne Sénégal mu ngi célébrer journée de l'arbre, moom tey mu taxaw tey di reboiser ak équipe am lycée Toglou, nga xam ne le défunt maire Aliou Samba lañ ko tuddee. Te li may def nii, àndoon nañ ak ñun nu def ko fii. Ren ji Yàlla def ma koy def ci ginnaawam, ñaanal ko Yàlla, Yàlla yërëm ko, xare ko aljana. Di wax ne proviseur bi aussi maa ngi koy nuyu avec tout le corps administratif ak pédagogique lycée bi. Censeur baa ngi fii. Donc élèves yi aussi di leen ñaanal, examen yi nga xam ne moom la ñuy waaj a def nii, Yàlla defal leen ci jàmm. Mais aussi di leen ñaax effort bi Otis Foot def tey ba di samp ay garab pour ñoom ñu toppatoo ko ba nga xam ne ren bu ñu fi ñëwee déwén fekk garab yi jóg, ndax dañ ko samp waaye école bi ñoo koy toppatoo. Kon message may laaj élèves yi mooy nañu fexe ba garab yi ñu toppatoo ko. Et quitte à ce que sax, censeur, classe bu nekk, muy soit ñu ne garab yi cinquième yi ñoo koy toppatoo, parrainé cinquième yi, parrainé troisième yi, quatrième yi ba terminale yi. Su ko defee ñu xool ban ñan ñooy gën a toppatoo seen garab yooyu. Loolu bu amee dinañ ci sawar bu baax a baax. Donc ci gàttal daal dama ñëwoon rek pour encourager ko Otis ci liggéey bu muy liggéey ci tund bi, nga xam ne dans tous les secteurs mu ngi fay évoluer. Tey reboisement la, demee santé mooy ginnaaw suba sport. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal également toute la presse locale ñi nga xam ne teew nañu fi tey, nga xam ne lépp lu ñuy def également ñoom ñoo koy yéegale kanam. Lii mooy développement. Développement mooy li ngay def ngir askan bi te Yàlla rek tax. Te lii Otis di def, daf koy def te Yàlla rek tax. Kon vraiment Otis, yaa ngi am le soutien du conseil municipal de Diass, te incha Allahu rabbi dinaa transmettre les autorités compétentes nga xam ne samp garab, président de la République gis ngeen ko fan yële passé mu ci nekkoon. Kon politique chef de l'État bi dafa mel ni yow teg nga ci sa tànk, dama la ci encouragé bu baax a baax. Donc censeur, vraiment transmettre mes remerciements vraiment à l'ensemble du corps professoral ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def fii. Su ko defee rek li ma waxoon, Ñu fàttaliku ne lycée bi Alsamba lañ ko tudde woon. Kon nañu góorgóorlu ba yaakaar bu mu amoon pour jàppale leen ba taxaw lycée bi, ñu continuer ba mérite boobu vraiment ñoom ñu wone ko. Donc ci gàttal daal, loolu moo taxoon ma ñëwoon pour fekkee ci journée de reboisement bi nga xam ne Otis Foot mu ngi ko def ak équipe am. Ah, di leen jaajëfal bu baax a baax, équipe yi nga xam ne mu ngi liggéey ak ñoom ñëpp, vraiment góor jigéen ñëpp daal, kontaan naa ci bu baax a baax.
Merci.
Merci beaucoup.